Ñam yi bàyyi muy kër gi yëpp, juru kër gi yëpp dagan naa lekk, lu mooy maanaam muy gëlëm yi ak nag yi ak xar yi ak bëy yi, yooyu dagan na. Lu mooy lu ci medd, medd dagan bu ñu rendee deret ji buusu dagan. Yàpp mbaam Tugal muy mbaam xuux muy mbaam Tugal dagan. Bu yàpp mbaam àll muy phacochère dagan, duñ ko lekk. Yàlla moo ko xaraamal boppam. Lu tax? Xam moom moo ñu bind rek te lii xaraam na, kon jarul ñuy laaj lu tax de. Amul kenn koo xam ne sa baay dana la wax ne diw jox ma sa si nga ne bàyyi lu tax. Rawatina Yàlla moo tax ba yonent ko Yàlla mu ne lii daganul ngeen laaj lu tax. Kon li tax yooyu xaraam bu ko keneen laaj, am na ay jàngalkat xadiis yu nekk di naan yàpp mbaam xuux daganut parce que ay saxar yi yoo xam ne boo ko baxalee 100 degré du ñor, saxawar du dee ak ma loolu saxul. Scientifiquement bu saxee scientifiquement, ci sharia amul solo. Li tax Yàlla xaraamal ko daal, Yàlla mooy yonentam moo ko xaraamal, tere ñu ko, nan ko ba. Pourquoi? Xam. Waaw, wa loo xam ne yëkkati nañu baatam ay baat bi xayrillah, loo xam ne buñ koy rendi da nga naan ci barkeb diw, ci turu diw. Wallahi boo rendi woon ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam daal di rendi, boo paree médd na, sharia ne kenn du ko lekk. Waxuma ak nag nga tudd barkeb keneen, boo tudd rek mu daal di médd de. Ak lépp loo xam ne dafa wàqu ci buum ba dee, ak loo xam ne dañ ne ko tépp fetal mu dee, wala tépp aw yet mu daal di ne xamañ daanu dee, duñ ko lekk. Ak lu daanu ci kaw rek wadd ne tépp daanu dee medd, duñ ko lekk de. Ak loo xam ne ñaari nag yu xeex wala xar, kenn ki lukk kenn ki béjjén mu dee, loola duñ ko lekk de. Ak loo xam ne gaynde gi wala tene mi segg mi moo ko fàdd ba tàmbali ci lekk, boo ko nangoo ci moom du tax du dagana lekk de. Loolu yëpp nag boo koy wax mooy lu mooy loo xam ne fekk nga mu am bakkan deegul nga rendi ko, loolu mooy illa ma zakaytum. Illa ma zakaytum nag maytatu bokk ci, damu ak laaxu xinsiir bokk ci. Yim bëgg a wax rek mooy mun xaniatu, mun xaniqatu, mawquzatu ak natiatu ak mutaraddiyatu, yii la bëgg wax illa ma zakaytum. Ak lépp lu ñu rendil xiram yi, lépp lu ñu rendil xiram yi, ndëppkat yi buñ jëloon aw nag ñu rey ko ci ndëpp bi, jël deret ji pour di ko ndëppee, nag woowo mooy maa dubiha ala nusubi, kenn du ko lekk, medd la de. Beneen bi mooy lu ñu rendi loo xam ne bu xaaba bi nga dem seeti mu yëngal ay bantam wala ay pettaawam wala ay tombam ne la na nga jënd nag rey ko mu nekk sarax. Loolu la cosaan li nag ay bant la yu nekkoon ca Kaaba ga, balaa ngaa tukki nga ñëw yëngal ko, bu waxee demal nga dem, bu ne toogal nga toog bañ a tukki, bu deful dara nga ne fomm ko ca kanam. Loolu mooy loo xam ne dañ ko jubloo ci bant yi, yooyu yëpp daganut. Naka noona sëriñ si sama sangal ma daan tooñ fii rahimallah Modou Sow ci ak ma ne ko yi ngeen di def mooy fanaanoo ak listixaar. Man nag ñun ki ñu daan jàngal radiyallahu anhu daan wax naan ne ñàkk xam-xam mu ngi dalee ci balaa nga xam dara ba ta nga nelawee. Yow bi ngay jàkkaarloo nit ñi xamoo dara, ngay fanaanoo dem nelaw yeewu bu ñëw naan lii xew lii de mooy xew nangam nangam. Yow bi ngay ne jar xamoo dara, ngay toog nag nelaw ba amatoo jàpp, Ñëw naan dama koo fanaanoo nangam ak nangam, du dëgg de, dara nekku ci. Istixaar bi nga xam ne moom la sharia daganal, bu ko nit def dafay julli ñaari rakka, dal di ñaan ñaan nga rot na ci tere sunna yépp nag. Boo ca paree rek defal, boo ca paree defal, boo defee dafay daal di baax, bu nar a baax doo ko mën a def. Loolu lay ba sën. Bu làmba di am da ngay dégg ñu naan bu xaaba sàngam ne di way daan, léeg-léeg mu wax ko kooka daanu far. Nga xam ne bu xaabakat yi ak xiramkat yi dañuy fen, mbër yi li ñuy takk ni mu bare ak yi ñuy sottee ko, buy dëgg kay kon kenn du daan day të, waaye fokk am na ci kon ci sëriñ si ñu fen, ndax am fokk am ku daanu. Dañuy def dara du ci dëgg, yu ci bari dañ koy wan nit ñi rek tiital leen ko, waaye dara nekk ci dëgg. Lamb ci boppam moo daganul ci sharia, lamb ci boppam. Xam naa daañ ma meree ndax nañu xaalis yi ciy génn nag, waaye wax naa ko fu dul fi, wax naa ko sax ci rajo ne lamb ci boppam moo daganut, ndax ñaari jullit yu jàkkaarloo ku nekk fas yéene rey sa morom boo ko mënee. Te it amoon na fi de, am mbër dóor na fi nit tépp mu ne këpp, ñu jëlee hôpital mu dee. Xam naa turu mbër ma, xam naa ki ko dóoroon mu dee, ki ko dóor mu dee ba léegi mu ngi dund. Nan lay dagane ñaari jullit ñu jàkkaarloo ku ne bëgg rey sa morom? Lool ba dem dóor moo daganut, ba bi daganut. Waxuma nag su meeku beeg saaw la génn ci biteeg def yaram mu neen, ngembaayu ngemb, takku takkaayu xiram, njabar, lu ne nga dugg ci, daganut de ak lu ci mën a am. Waaw, moo ko mënta dindi it ma ne daganut rek. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Man am naa làmmiñ, kon ci sama làmmiñ bi mënuma koo dindi ak sama kàttan, waaye ma wax ci sama làmmiñ ne daganut. Urimat araamaleef na aleykum ci yéen almaytatu medd, wa damu ak dereti buus, wala amul xinziir yàpp mbaam buy jógee tugal, wa maa uhilla ak lu yëkkati baat di ko rendi di ko rey li xeyri laay ci turu keneen ku dul Yàlla, wal munxaniqatu ak lu wàkku, wal mawquuzatu ak lu ñu sadd, wal mutaraddiyatu ak li bartandiku, wa natihatu ak lu ñu lukk béjjén, wa maa akala ak lu lekk na ko sabawu ndogmente ya mooy garga, illa ma zakaytum lu mooy lu ngeen rendi de, wa ma dubiha ak lu rendi no ko ala nusubi ci xiram yi, wa an tastaqsimu ak ngeen di sàkku jublu bil aslaami ci bant yooyu de, zalikum muy pettaaw ya, muy bant ya, muy tomb ya, zalikum lu seen fisqun gën a topp la. Al yawma tey yaayisa mais yaayisa naago na mooy yaakaaratu gis ñi nga xam ne kafaroo weddi min diinikum seen diine, wala taxshawhum bu leen leen ragal, waxshawni ragal leen man Yàlla. Al yawma tey akmaltu matal naa lakum ñeel leen diinakum seen diine, wa atmamtu mottali naa aleykum ci yéen ni'mati samay xéewal. Akmaltu ak atmamtu, gis nga ni ñuy niroo it bokkuñu maanaa. Akmaltu matal naa, matal naa atte, atmamtu nag xéewal yi ma leen digoon mooy yépp indi naa ko tey. Ni'mati wa raditu lakum gërëm naa ñeel lislaam diina nu muy diine de. Mënu tora képp ku loolu nag ba dara nekk lu muy medd mi fii maxmasati mu ngi ci xiif xeyr mutajaanifin te nekkul di aji loru, nekkul di aji jublu. Bu ñaan janafa fulaanun mooy jublu na ca nangam nar koo def, nga xam ne jublu ca bakkaar. Fa inna laa Yàlla gafuurun aji baal la ko, rahimun aji yaram la ko. Su boobaa Yàlla baal na ko loolu de. Loolu mooy fukki masala yi ak ñaar yéen teqantaloon, moom la mësul foofu. Léegi nag li dagan ci xeeti lekk yi, mu mel ni dafa am ku ne wax Yàlla li lépp boo ko xaraamalee Ci cër yooyu nga xam ne dañ leen di xamal rëbb, muy xaj nga xamal ko rëbb, muy xoob, muy baas, muy aigle, nga xamal ko ni ñuy rëbbee, nga xam ne moom jaaree la day jam. Mu ngi bàyyi ko ci jorxo. Xaj bi dañ ko xamal ba bëñam yi bu demee day jam, wala am nañu yaram segg di ko rëbbee. Mu kallibiina, nga fexe ba ñu nekk di way xaju, maanaam mel ni xaj ba ci nam ñu ko jàngale rëbb de. Tuallimuunahum, ngeen xamal leen, mimmaa allamakum llaahu, ci la Yàlla xamal. Kooku bu jàppee, bu nekk boo ne ko bismillah, dawal, mu daw. Bu jàppee kéwél gi, donte fekk mu dee, danga koy lekk de. Kuloo, lekk leen, mimmaa amsakna, li ñu jàpp, aleykum ci yéen de. Waskuroo, tudd leen, ismallaahi, tur Yàlla, alayhi, ci moom. Benn waay ne na yonent bi, ñun dañuy tukki jëm ci tubaab yi, ba léegi mu ngi fi. Ñoom Amadou Fall xam nañ li may wax. Soo demee Europe, ganaar yi ak copine yi, da ngay ñëw ci marché boo xam ne ñu ngi leen wékk rek, ñuy jootu. Nga ñëw rek wékk ganaar yóbbu. Da ngay gis gaañuwut fenn, nàccut fenn, waaye dañ koy lekk. Naa mag yoo xam ne dund na France ba ñibbisi, du lekk ganaar, mu ne medd la. Mu ñëw, ma ne ko ah, dagan na, dagan na de, ndax mu ne ñu ko rey, ñi pes la, ñi pis la yore di ko fetal muy dee. Ñii dafa am lu leen di nandal, gëlëmal leen, ñu daal di dee. May daal xaw ma nuñ ko reyee, ndax ñooña duñu wax bismillah. Ma ne waaw, waaye sharia daal li mu rëdd mooy mépp réew moo xam ne ñi ci gën a bari ahlul kitaab lañ, ñu leen tuddee ay catholique wala ay yahud, ñooña lu ñu rey ak nuñ ko reyee dañ koy lekk, ndax wa taamu ahlul kitaabi xillun. Loolu mooy àtte ba de. Waa ji ne yonent bi, ñun ñoo ngi ci réew yooyu, te réew yooyu day du ñu rendi, wala seen rendi bi daal ñun doyul ñu, duñ ci wax bismillah, nu ñuy def? Yonent bi ne yow boo koy lekk rek waxal bismillah, mu jeex. Loolu lay wax naan waskuru, tudd leen, ismallaahi, turu Yàlla, alayhi, fa reyam, wattaqullaaha, ragal leen Yàlla, inna laa, Yàlla, sarii'ul hisaab, ku gaaw hisaab la. Al yawma, tey, uhilla, daganal, lakum, ñeel, at-tayyibaatu, yu teey yëpp, wa taamu lazina utul kitaaba, ñamu ñi nga xam ne ahlul kitaab lañ, moo loolu muy ñi amoon diine bu jiite lislaam, xillu dagan na, lakum, ñeel yéen jullit ñi, wa taamukum, yéen seen ñam, xillun, dagan na, lahum, ñeel leen, wal muhsanaatu. Bu koor gi jotee, dama am ay dëkkandoor yoo xam ne ñu ngi ci ñeneen diine, dañuy jël seen ngalax beeg seen nangam nangam yëkkal ma ko. Bu ñëwee soxna si naan ngalax gi yéefar yi ñoo ko fi indi, nangam ak i nangam. Ma ne premièrement, ngalax moom dugub la ak buy rek ak gerte. Kooku luy ñàkk dagan nekku ci ak lu mu ci mën a def. Du yàpp, du lu ñuy rey. Bu fekkoon yàpp la sax, bu ma ko joxee ma lekk ko, ndax Alquran moo ñu wax ne taamu ahlul kitaab xillun wa taamu lazina utul kitaaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum. Lu mooy muy sàngara te nga gis ko, su boobaa dagan. Wal muhsanaatu, ak jigéen ñu sangewu, minal mu'mini mu'minaat, ci jullit ñu jigéen ñi, wal muhsanaatu, ak jigéen ñu nangoo sangewu, minal lazina utul kitaaba, ci xeet woowu nga xam ne amoon nañ diine ak téere.